بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم.
الذي
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
صلاة الفاتح.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. Nu ngi leen di nuyu, nu ngi leen di ziyaara, nu ngi leen di balu àq, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko fekk at yu bari. Di ñaanal sunu bàyyi Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla na fi yàgg te wér, ak mbooleem njabootul Maam Cheikh El Hadji Malick. Yàlla na fi yàgg lool te wér lool, ba li mu naal lool mu àgg. Yàlla na ko ko Yàlla defal. Di wax ne rek, li may wax kàddu kilifteef la goo xam ne mu ngi jóge ci Alxaaji Mansour Njoon, ñu tudde ko Maam Mansour, di xalifa kër gi, ci ndigalu mag ñi fi ne, Badara Njoon ak i rakkaam, sëñ Ablaye Njoon di porte-parole kër gi, Adama Njoon ak i rakkaam, Ousmane ak Lamine ak i rakkaam, Malick Njoon ak i rakkaam. Kaddu yi nag kaddu Njooneen gépp la, lu ñu daan def la ndax heure bi dafa jige. Di ñaanal ki nga xam ne mooy Imam Lamine Sarr. Imam Lamine Sarr, at mii rek moo wuute lu dox suñu diggante ak moom. Moo daan gàmbu gàmbu gi ci ndigal, ci defin wu rafet wu jekk lool. Imam Lamine Sarr, yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla jéggal ci daraje yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu bëggoon rek ci lu gàtt, nun ñi toog ci tant bi ñépp, nu jàngal Imam Lamine Sarr qul huwa Allahu ahad ñetti yoon. Waay waay, ñu yéene ko Imam Lamine Sarr ci toog bi mu daan toog ak nun fii, jaanak sunu mbokk yu tedd yi ay at, ren mu wuute ak ñun. Ma bëggoon ñu fi teg ñépp nu jàngal Imam Lamine Sarr, kenn ku nekk ci noonu na jàng 10 qul huwa Allahu ahad ñetti yoon, ñu def ko hadiya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yéene ko. Bismillah. Sunu baay yaa ngi nii toog, ñoom baay Bas Njoon ak Jaraaf, ñii ñëpp sunuy wéjur lañu, sunuy maam lañu. Yàlla nañu fi yàgg lool te wér lool. Li may tënk su may wax mooy li nu yonent bi jàngal rek, ki nga xam ne kii moom la ñu tàntal tant bi. Itmanu li sittan min anfusikum atman lakumul jannata. Warlu leen ma juróom benn yi, ma warlu leen àjjana. Yonent bi nee ne usduqu, dëggu leen, iza xadastum, bu ngeen di wax dëgg. Jamono bi nag dafa doy waar, nit dina wax dëgg te dëgguwul. Sunu jamono nit dana wax dëgg te dëgguwul, te li yonent bi bëgg mooy wax dëgg te dëggu. Ñaareel bi mu ne wa awfu iza waadtum, mu ne de leen matal kóllëre. Fecci kóllëre baaxul, ndax kóllëre Yàlla daf koy laaj ëllëg, te nit ñi léegi amatuñu wóllëre. Ñetteel bi mooy buñ la dénkee, wa addu iza tumintum, del joxe lu wóor. Nit ñi léegi da nga leen di dénk te lañ lay jox dara wóor ci, te Yàlla lu wóor rekk la bëgg. Ñeenteel bi mooy waxfuzu furujakum, wottu leen seeni pëy, bàyyi di mooy Yàlla. Réew mi léegi mooy Yàlla, kenn xamatul nan la rew ci jamono bi, ba kenn mënatul ñaan Yàlla mu nangu. Juróomeel bi mooy wa xuddu absaarakum, fekk leen seeni bët ci xool lu xaraam. Jamono bi nu toll nii, lu nekk dinga ko xool, lu nekk dinga ko xool, te Yàlla la mu bëgg mooy bu ñuy xool nañuy xool lu dagan, te jamono bi doy na waar. Juróom benneel bi mooy wa kuffu aydiyakum, fekk leen seeni loxo di jël loo leen moomul. Jamono bi nag jël lu ñu moomul dafa sax, te Yàlla li mu bëgg mooy loo moomul nga bàyyi ko fa. Juróom benn yi day wax na mu ne képp koo xam ne kii respecté nga ko, yonent Yàlla Muhammad wax na ne dana la warlul àjjana. Kon juróom benn yi nun ñëpp la intéressé, ndax li mu tënk dafa bari. Kon Chérif Mbaye, ma dal di leen jox rek li moo nekkoon.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أبدا مولده عن طيب عنصره يأتي ومبتدأ منه ومختتم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وبات إيوان كسرى وقوام شادع كسمل أزغ بخزرى غير منتهي.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Mami Sëñ Bay Mansour yaa xaadiyan alo sina dafa bale
سلام
laajal عاجلة
وسلام سلام
مولانا وبسائدي خاتم خاتم الأنبياء فضل علينا ربهم ختام.
الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحمدا لمن كان بلا مكون فكون الكون بكلمة كن وقال كن فيكون. هو الحق الذي تنزه عن الحق إذ لا يحق ولا يحق ولا يلتحق ولا يحق عليه حق. من أرسل رسول الحق بالحق للحق فجاء حقا من حق لحق بحق فحقق الحقائق حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أس الوسائل ينبوع الرحمة تاج العارفين بحر الحقيقة صاحب الفيض والختم والكتم. اعلم أن للإنس مشايخ وللجن مشايخ، وأما أبو العباس أحمد التجاني فهو شيخ الكل، إذ ما رفع المصطفى قدما إلا وضع أحمد التجاني قدمه من حيث رفعه المصطفى إلا أن يكون من أقدام النبوة. ورضي الله عن سباق الغايات وصاحب الآيات والكرامات من لا يجارى ولا يمارى ولا يبارى ولا يباهى ولا يداهى، l'homme qui, de par sa plume et son encre, a réussi à combattre l'ignorance et l'exploitation de l'homme par l'homme, le marabout le plus instruit du Sénégal, Seydi Hadji Malick Ibn Ousmane. Wa radiyallahu taala an abnaihi ikhtisaran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Guddi na ba noppi, maa ngi tànn ñaar, nuyu leen ñaar, ñi fi dëkk ak ñi fi dëkk, ñi fi dëkk ak ñi fi dikk, maa ngi leen di nuyu. Ku gisul sa bopp ci ñooñu, xaaral ñaar ñi may waaj a tudd. Maa ngi nuyu góor ñi ak jigéen ñi. Jeex na de. Maa ngi woo ñi woote, maa ngi nuyu ñi woote ak ñi wuy si. Ku déggul ci sa bopp ci ñooñu benn yoon nag, nga baal ma bañ dajawaat. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziyaar, di la wàcce sa wàccuwaay. Cheikh Seydi Mouhamadul Habib Ibnul Xalifati, yal na Yàlla yàggal sa taxawaay ci sa peggu waajur. Moom laqad ishtaral bunuwa bi tarbiyati silatan, fala shakka annahu yawman sa yarbaxu ribxatan. Doom ja da koo jënd ak taalib, waaye jëndante naag ku mën a fay. Bu fayu jotee nag, yenn saa nga gis ku ñuy fay ba muy liggéey, ñu koy seetaan, bu fayee ko ñu ne est-ce que li nga ko jox ëppul. Yal na Yàlla ga sa taxawaay. Alaaji Mansour Pouy, ñu ngi lay ziyaara, di nuyu imaam, sama doom ji sëñ Abdou, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, macha Allah, di nuyu ñëpp. Mbokk yi, gëj nañoo gàmmu de. Daan na am nag gàmmu gi, yaakaar naa am na keneen ku ko daan gàmmu ku dul man nag. Dëgg la de. Am na ñeneen ñu fi daan teew sax teewuñu. Wax naa dëgg de. Am na ñu fi njëkkoon di teew, teewatuñu. Wax naa dëgg. Gis nga, bindkat bi nee na yajibu Ala kulli insanin ida habba min nawmihi an yasala an nafsihi hadihi al asila. Waxkat bi ne boo nelawee ba yeewu, bala ngay seet ndax looy ndékkee, laajal sa bopp laaj yi. Xam nga ban ak ban la? Ku la fi indi? Nga boo yeewoo jàkkaarloo seet, ay waay, nice, nice yombul de. Nice dëgg, boo yeewoo ngay nice. Boo defaroo defaru ba pare, loo gën ñu naan la nice nga. Nice yow da ngaa nice, nice. Boo yeewoo mu ne laajal sa bopp, man mii toog jàkkaarloog seetu bi di xool sama bopp, ki ma doon def nii kan? Xam nga loo ciy teg? Lum may doy. Xam nga loo ciy teg? Ñi fi nekkoon te newuñu fi fuñ ne. Xam nga boo ciy teg? Man mii maa ngi fi ba kañ? Ay waay, bi équation ku ko xëyaale am loolu lijjanti wala ku la fa indi? Da nga yaakaar ni bàyyi la. Laajal baay, ne ko bàyyi ku la fi indi rek. Xelam dem ci maam, maam ku ko fi indi. Ñu dem silsilatan ila Aadam, ba mu egg ci maam Aadama. Aadama, ku la fi indi kan la? Mu ni pourtant xale bi, bi mu gënee àdduna, ñu leewu ko, mi ngi la koy wax. Si nga liiru chinois, liiru pël, liiru olof, liiru séeréer ak bu njaago, bu ci gane àdduna lu muy wax? Wee. Amul wuute. Maternité ba bu fa liir yi dajee, pël yeeg séeréer yeeg njaago yi ñëpp am doom, bu wee rek la ñuy wax. Sëñ Abdou, xam nga lu mu bëgg a wax? Huwa. Kan moo ma fa indi? Ma ne huwa. Baay, ndey, bàjjan, umpaañ, bala ngeen di seet lu ngeen may ngénte, bàyyi leen xel huwa. Huwa, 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 huwa. Inna alhuwiyata gaybu daati alwaxidi wa min almuxaali alduhuru fi shahidi. Li wér mooy huwa moomu moo ma fekkoon ma nekk ndox. Min maa in daafiqin, mu dugal ma ci benn laboratoire, defar tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ, ginnaaw biir, mbagg, bopp, ma gane àdduna. Huwa, bàyyi leen ko. Waa kuy huwa? Mu ne Allahu. Kuy Allahu? Mooy allazi, kuy alladi lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Moo bëri lépp. Huwa allazi doyoon na wasilatan in gayruha lam yulama wa an yuqarrara wa an yufaxama. Huwa Allahu allazi, mooy Yàlla mi nga xamante ni looloo moom rek moom te bokkul ak kenn. Maa fi samawati ma wa man wa man wa ma wa al tusaawi ma dukir wa hakada du inna tuyur shuhir. Borom Ibnu Malik ne man wa ma wa al tusaawi ma dukir wa hakada du inna tuyur shuhir. Maa fi samawati moo leen moom, wa maa fi l ardi, li nga mën a gis ak la nga mënta gis ni wa maa tax. Kon boo yeewoo mbokk mi, li ngay njëkk a def, bàyyi la xel sa digganteeg Yàlla mi la fi indi lu ngeen séq. Boo paree ci loolu nga ni waaye Yàlla mi doon ma doon defar lu may doyee? Xanaa ki bind mbindaan indi ko ci kër gi lu mu koy doyee? Ki jënd oto, ki jënd fas na. Waaw kay. Waaye nga nekk nit ci kaw suuf, war ngaa xam ni waa man la ci ma doon defar lu may doyee. Bu nekkee loxo bu neex Yàlla mu ni du ma lekk du ma naan. Bu nekkee wërsëg mu ni soxlawuma ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liyabuduni. Ma uridu minhum min rizqin inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Wax leen leneen. Ma xalaqtul jinna, Yàlla dégg te mën a wax. Xam nga bu nu wa ma xalaqtul insa, da nga yaakaar ni nit la gën a fonk. Dëggantaan nit la gën a fonk, waaye doomu aadama yi comme que jinne yi la ñuy tiitaroo, mu ne wa ma xalaqtul jinna, jinne mi la jaaxal maa ko def.
Wal insa, doomu aadama doyuma ko lenn, lenn, lenn illa liya'budun. Maa uriidu minhum min rizqin, inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Sëñ Abdul Aziz, xam nga ar-rizqu mooy lan? Borom Misbaax nee na: wa rizqu haqqan maa bihi yuntafa'u xalaalun aw makruhun aw mumtani. Gis nga milliards yi ci compte bi nga koy compter di ko denc, jamaa maalan wa addadahu, loo ca lekkul, naanoo ca, dëkkoo ca, duggoo ca, du sa wërsëg. Ok, fi mu toll nii, lii nii sama am-am la. Waaw, li ma jox nii sama am-am la, maa ko am. Waaw kay, amaat naa beneen. Waaw, am, waaw kay, am, waaw kay. Gis nga, am benn mbokk rek la am muy indi. Waaw, am kenn la bokkal ndey ak baay muy indi. Waaw kay, am indi nga bokk ndey ak baay. Jërëjëf. Xaaral man Moustapha. Gis nga wax ji dafa naye, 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 naye ba tabaarakallah. Boo ne ko indi, indi lay bay. Jërëjëf. Ma ne jamaa maalan wa addadahu wa rizqu haqqan laa wax. Alal dëgg, wërsëg, borom Misbaax na mooy li nga jariñoo ci li nga am. Xanaa xamuñoo ni laa ajra, Alaaji Mansour Coy, Mansour Thiaw, laa ajra fil miraas. Gis nga boo dencee alal, naxee naye ba dee bàyyi ko fi, boo yi doon ko amoo tuyaaba de. Ma wax la ko, laa ajra, amoo benn tuyaaba boo ci am. Waaw kay, Yàlla boo faatu mois de juin, booy jënd ci ay juin. Allahu akbar. Wóorul. Ma ne wa rizqu maa bihi yuntafa'u. Wërsëg mooy li nga jariñoo. Borom Misbaax nee na xalaalun aw makruhun aw mumtani. Inna Allaha, Yàlla mu ne nag, arrazaaqu, maa koy jox man mii dul quwwatil matin. Xanaa leer na. Bu ci des ñaar yi nag moo ma jaaxal, mooy ñoo ngi fi ba kañ ak ban indi. Jërëjëf. Góor gi nee na ma ñaanal équipe bi. Yàlla nañu gañe. Ku nekk ak li la saf, ku nekk ak li la saf, ndeysaan. Wallaay. Gis nga doomu aadama, ku nekk ak li la intéressé. Daa am benn maire day romb ci sëg yi ànd ak ay nit ba yàgg mu romb sëg yi ciipatu, du mooyu. Ñu ne ko looy ciipatu? Mu ne sama wujj fi lañ ko suul. Ma ne maa ngi dem de. Ki la fi indi lum lay doyee, yaa ngi fi ba kañ? Ak ñi fi nekkoon te nekkuñu fi, fu ñu ne? Allahu akbar. Mal mar'u illa ibnu tawa walaw irtaqa ufqa sama bi sullamin lam yaxludi bayna jawaadil mar'i yuxdiru naxwahu li yajuudahu is xallahu tamal xaj. Ma ne daan naa gisaane sax, waaye sëñ bi laa xamul nu ma koy def. Waaye kon balaa ngeen génn fii, ma wax ku nekk boo faatoo koy dugg. Ma wax ko wala ma dem? Alquran nee na ku baax xam nga, ku bon xam nga, ku bona bon xam nga, ku baax a baax xam nga. Am déet? Yàlla ne innal abraara la fi naimin wa innal fujjaara la fi jahimin. Yàlla ne ñi baax ñëpp bu ñëwee àjjana laa leen jëm. Ku dugg seen néeg xam ni baax nga wala baaxoo. Déggal Alaaji Mansuur: yaa ayyuhal maghruuru qad la'iba dahru bi umrika hatta faata ma yujbaru kasu ka annaka li tafrit anta muxalladun rislan fa maw'iduka alxasru. Tanaasayta, maa ngi lay gis ngay jéem a plané plané lu di fàtte fàtte lu man lam yansa fil murki xardala. Mansuur ne ki dugg ci néegam fay lampam arrière kaset xam digganteem ak borom li mu fi def Yàlla wala li ko fi Yàlla defal. Ku dugg sa néeg fay sa lamp Arrière cassette ba nga xàmmeeg léegi, xam nga loo fi def Yàlla, xam nga loo fi defal Yàlla. Li ci positif xam nga ko, li ci négatif xam nga ko. Mbokk yi, laaj yaa ngoog, bu ñu yeewootee nañ koy laaj suñu bopp. Imam Lamine Sarr, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci bopp, yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci Maam Tafsir Sarr. Ñi fi jaar ñëpp kat, ñi fi jaar ñëpp, Yàlla leen Yàlla yërëm. Ñi ci yoon wi it, Yàlla leen Yàlla yërëm. Xam nga kana deewagul, kana jëlagul yoonu dee. Man lam yaslak maslakal mamaati fa huwa alladi lam yuxlaq, wa kullu man xuliqa in shaa ahabba aw kariha faqad salaka maslakal mamaati. Gis nga, ku juddoogul mooy ki Yàlla defaragul, ku juddoogul mooy ki faatoogul, ki faatoogut mooy ki juddoogul, waaye ki xas juddu ba ni uwee bisa ngay ñëw. Yàlla na yéex, Yàlla ñu gudd fan, Yàlla nañ fi yàgg. Ban heure jot? Ma firi benn aaya, ma firi benn aaya, dugg ci miimiya. 4 heures jot na. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqu llah. Allahu akbar. Bii paa Yàlla waxula ñu ci biti de, ñu am licence lay wax. Sélection ñooñu la Yàlla di waxal. Waxul yaa ayyuhan naasu de, waxul yaa ayyuhal kaafiruuna, waxul yéen nit ñi, waxul yéen ñi weddi, yéen ñi ni gëm ngeen ma la Yàlla wax di ragal leen ma. Est-ce que dégg ngeen kàddu gi, mbokk mi? Yaa ayyuha alladina amanu, ayun kama wa uribat ma lam tudaf wa sadru wasliha damirun inxadaf wa baaduhum araba ayan mutlaqan wa fi dal asfi ayun gayra ayin yaqtafi. Yaa ayyuha alladina amanu, Yàlla ne yéen ñi wax ni gëm ngeen Yàlla, dugg ngeen ci daayiratul iman, topp Seydina Muhammad, Yàlla mu ne ittaqullah, ragal leen buur ba ñuy wax Yàlla. Oustaz, Yàlla bu ni ittaquuni sax doon na leer, waaye lan moo tax mu indi ismu zahir, indi ismu zaat? Ittaqu, ragal leen Allaha, Yàlla mi moom ñëpp, indi fi ñëpp, di leen fi jële benn par benn, dajalewaat ñëpp te kenn du ko fekk, mooy Yàlla. Wal tandur, na préparé, nazarata istidaadin wa tahayyu'in, na préparé waay nafsun ku mu doon la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam arab la, moo xam pël la, moo xam séeréer la, moo xam naar la, ñoo ñëpp nañ préparé. Moo Yàlla ñuy préparé yére, sang, solu, xeeñu neex, mu ne déedéet, maa qaddamat li gadin. Na ku nekk préparé, xoolaat maa qaddamat li gadin. Cheikh Touré bi nekkoon Guinée dafa woo benn doomam bu jigéen, ni ko dama lay dénk. Doom ji yaakaar na ne ko la ko bàyyi ji di wax, mu ni ko cercueil n'a pas de poche. Mu ni ko bàmmeel amul poche, loo fa fekk ak lu la fa fekk yow. Yàlla mu ni wal tandur, na préparé, nafsun ku mu doon, ma qaddamat li gadin wattaqullah. Laaye ju gën a critique laaye ji ci Alquran bëriwul. Xolal, wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullah. Billaahi, gis nga Yàlla li mu waxal boppam ak liñ koy waxal, li muy jaayee yëfam ak li ko ceefonke yi jaayee ci mbedd bi bokk.
Na ku nekk préparé ma qaddamat li gadin wattaqullaha. Ma Abdul Aziz, allahu akbar. Yaa qaadimal jismi kam tasaa wa tashqa li xidmatihi atatlubu ribxa mimma fihi xusraanu faqbil ala nafsi wastakmil alfadaila wa anta birruuxi laa bil jismi insaanu. Nee na gis naa la ngay sonn ci sa yaram bëgg am teen. Gis naa la sax ngay make up, gis naa la nga poos xef bëgg a nice, waaye loolu bu nice te sa ruux niceul du sotti. Kon fan moo war a nice? Mu ne xol bi dafa war a nice, ruux bi dafa war a nice. Ndax lan? Boo jàkkaarloog Yàlla, laa yanduru ila suwarikum, déedéet, du xool lan lay xool. Li muy xool Yàlla mooy seen xol ak seen. Sëñ damay nuyoo rek.
Yaa man bi dunya ishtagal.
Góor gi nee na gis nga mbokk yi, billaay billaay, gis nga fanaan ci gàmm bu yokkul ci yow bëgg Yàlla, yokkul ci yow bëgg Seydina Muhammad, jaru ko.
Yaa man bi dunya washtagal.
Góor gi nee na maa ngi xool yow waa ji nga xam ne benn yitte nga am muy àdduna.
Wa garra tulul amal.
Te kat ndeysaan, li la nax mooy bés yu gaaw yi, li la nax mooy loo gis ni kañ nga koy am ba tey nga fàtte borom bi.
Awalam yazal min ghaflatin hatta dana minhu al-ajal.
Nekkoon nga fi di booy booy, li gën a dangereux nag nekk baay di booy booy, dem ba nekk baay di booy booy lu ànd ak booy. Mu ni kooku lam yazal fii gaflatin, dañul di xale xalelu di booy booylu hatta dana minhul ajal. Ndeysaan, bañ toog rek ñu ne diw feebar na, wopp na, ndeysaan, yóbbu nañ ci docteur ba, te docteur maali tabibi yamuutu bi daa in kaana yudwi. Góor gi nee na maali tabibi siwaa ilmin yastadillu maa daama fi ajalil insaani taxiiru xatta ida jaatil aqdaaru mufjiatan xaara tabibu wa xaanatahu l aqaqiru. Gisoo ba tey cardiologue buñ ne cardiaque ko rey, déggoo ko ba tey. Épidémiologue buñ naan épidémie ko rey, déggoo ko ba tey. Ah, am déet? Cancérologue booy dégg ni moo ko rey, déggoo ko ba tey. Góor gi nee na docteur boo gis mu faj mu jóg reppegul, waaye bu reppee, boo feebaree, bu ñu pikiiree mu door dee, bu ñu perfusionné mu ànd ak dee, mu la joxee doom mu ànd ak dee. Jaatil aqdaaru mufjiatan. Mu ni balaa ngay yegg foofu, gaawal nga jël sa bopp jox sa borom. Waaye mbokk yi, ñaaw na lool Yàlla jox la guddi ni mu yàgg, nga tëdd 9 heures, 10 heures, 11 heures, minuit, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, 5 heures, sa xel demul ci sa borom. Ñu nodd nga ko ci mbalaan mi. Tatajaafaa junuubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tama'an wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna falaa ta'lamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluuna afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuuna. Ngalla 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 ngalla, lu tëraay bi neex neex, bàyyil xel tëraay bu yàgg ba.
الموت يأتي بغتة والقبر صندوق الأمل.
Te li gën a doy waar, yal nañu Yàlla yërëm, yal nañu Yàlla yërëm mbokk yi. Waaye am nañ chance nag, aka ñoo am chance, aka ñoo am chance, dañoo am chance, dañoo am sauvetage. Xam nga kan mooy suñu sauvetage? Yaakaar yi maam aas. Xam nga kan mooy suñu sauvetage? Njool mi nga xam ni mooy njool Màkka mi njool faama di joobe, mooy Seydina Muhammad. Ana ko bëgg rasulillah?
مفتاح سر العالمين محمد.
Gis nga bu ñëpp di jaaxle yowmal qiyaamati, ñun waa kër njool Màkka dañuy exempté. Miftaaxi siril aalamina Muhammadin.
مفتاح سر العالمين محمد.
Njool Màkka nee na maxtulita xubbi bi qalbi ahadin illa wa daxala al janna. Gis nga xol bu Yàlla ubbi Fekk ca lu toll ni pépp suuf ci bëgg njool Màkk. Yàlla nee na am naay kersa torop pour mbugal xol boobu, ndax xaw ma nu may def Seydina Muhammad.
مفتاح سر العالمين محمد.
Arabi yi dafa ñëw ci njool Màkka, kaw kaw bi dafa ñëw ci Rasulullah ni ko: man yali xisaabal xalqi yowma alqiyamati? Ma Abdu, kaw kaw bi ni njool Màkka, kan mooy rek la jaam yi yowmal qiyaama? Seydina Muhammad ni ko: xanaa Yàlla. Kaw kaw bi ni ko: Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan? Mu ne ko: waaw. Yàlla mi nga xam ne mooy Raxiim? Mu ne ko: mooy waaw. Kaw kaw bi dellu ci ginnaaw ni géew bi nii, ñépp commencé tàcc. Sa waay dakkase, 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 fecc ba ni saay ci kanamu njool Màkk. Saaba yi ni ko: waaw, atarqusu amaama rasulillahi, ndax da ngay fecc ci kanamu njool Màkk? Mu ni: xanaa déggoo Moustapha li mu wax? Nee na yowmal qiyaam, Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaani mooy réglé. Anna al karima ida qaddara afa wa ida xaasaba samaha. Mu ni Yàlla mi nga xam ne mooy réglé, mooy aji tedd, bu la jekkoo jéggal la, boo ko tooñee mu baal la. Ku bëgg rasulillah.
مفتاح سر العالمين محمد.
Nee na moom mooy caabi mbooti nekkite fi, mooy rasulillah, borom tant bi.
ونجي المامون من أنبائه.
Njool Màkka moom la Yàlla dégleel, moom rasulillah moom la Yàlla déyante mu Seydina Muhammad.
لتكون لي.
Moom rek moo am bi maqaama danaa fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa abdihi maa awxaa. Moom njool Màkka ko.
لتكون لي يوم المآب ذخيرة.
Njool Màkka moom maa zaagal basaru wa maa taagaa.
لتكون لي يوم المآب ذخيرة.
Maa tamia fi maqaamin wala fi ikramin tilka layla, moom rasulillah.
لتكون لي يوم المآب ذخيرة.
Ma altafata yaminan wala shimalan, moom Seydina Muhammad.
لتكون لي يوم المآب ذخيرة.
Njool Màkka, Yàlla nee na ko: wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa.
لتكون لي يوم المآب ذخيرة.
Njool Màkka ni ko: idan laa arda wa ahadun min ummati fi naar.
لتكون لي يوم المآب ذخيرة.
Njool Màkka la Yàlla ni xaw ma kan, waaye yow njool Màkka, yawmal qiyaam naa la jox ba nga ne ma Yàlla jërëjëf.
لتكون لي يوم المآب ذخيرة.
Njool Màkka ni Yàlla doo dégg jërëjëf fii kenn koy wax laa ilaaha illallah duggagul aljanna.
لتكون لي يوم المآب ذخيرة.
Moo tax Yàlla nañu Yàlla fayal si Xaaji Malik mi xar xol yi def ci Seydina Muhammad tax ñu bëgg rasulillah yi.
لتكون لي يوم المآب ذخيرة.
Sëñ Babacar, gis nga Seydina Muhammad.
يوم حسابه.
Jaar jaar yi li muy doy waar doy waar, li muy doy waar doy waar, njool Màkkaay assurance. Xam nga lu waral loolu? Mooy muntahal majdi, mooy huwal muntaha.
هو المنتهى مجدا.
Ku sopp Seydi Xaaji Mouhamadul Mansour, cheikhul qawmi, huwal muntaha.
وبرا وسننا هو المرتجى يوم
Déglul rek, déglul rek. Ah, ay boy nag, yaa sopp Alaaji Mansour te muy dëgg.
Muhammadu Mansour nee na.
Xolal, xolal, danaa fatadalla.
فتدلى ثم هذا المعالي.
Yàlla mu ni fakkaana qaaba qawsayni aw adnaa. Alaaji Mansour ni summa xaasal maasi muniiru li rabbihi. Dana li rabbihi almuniiru fa kaana qurbuhu wa qurba rabbihi baynahu wa bayna rabbihi qaaba qawsayni.
Muniir rabbihi, ñëpp ni nii. Dana fa ثم على
يا محمد لمن ومن خاب قوسين المنير ربي.
Seydul Xaaji Mansour ne Maa jànge sama école baay Seydi Hadji Malick. Sóora da daan wax ni jànge fi, mokkale fi, jàngale fi, defaru fi, defaroo fi, man Sóora Malick.
ثم هذا المعاني.
Loo wax yow?
ولم يدن دان.
Xolal, nee na Moustapha. Xam nga kuy wax ci turandoo jàmbur ba muy jooy, boo waree wax ci sa turandoo day neex. Alaaji Mansour nee na maa jooy ba sama turandoo Seydina Muhammad. Mu ni ko lan?
ولم يدن دان.
Nee na jenn aji jegeñ musta jegeñ.
في البرية كلها.
Ci mbindeefi Yàlla yi, yow Seydina Muhammad, amul kenn ku musa jegeñ fa nga jege sa borom.
دنوك إذ خوطبت وحدك خاليا.
Alaaji Mansour nee na njool Màkka amul kenn ku musa jege Yàlla ni Seydina Muhammad jege suñu borom.
ويدعو إلى الله.
Muy woote moom Seydina Muhammad.
معاشر رحمة.
Ay mbooloo rahmatan ngir yërëm.
ويأمر بالمعروف وينهى المناهي.
Ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar, muy digle li baax di tere lu bon moom Seydina Muhammad.
بتصديقه الصديق.
Nee na Seydina Aboubacar Siddiq nag.
نال سعادة.
Dëggal gi mu dëggal njool Màkka naala la amee saadatan, texe gu ànd ak texe.
بتكذيبه نال الوجود المخازيا.
Nee na weddi gi ko Abu Jahlin weddi ci la amee gàcce àdduna ak àllaaxira.
فلله ما أبدى.
أبدا.
من المعجزات
فلله ما أبدى. ولله ما اختفى. من المعجزات الغر. ولولاه
Wala
لم تدر الخليقة قدره ينتهى أحمد.
صلى الله عليه وسلم.
فتح الله كنوز البوادي.
Déggal Seydi Hadji Mansour. Góor gi mën a jàng. Walaw laahu wa ba'da lawlaa gaaliban xasbul xabar. Wa ba'da lawlaa gaaliban xasbul xabar. Mu ne walaw laahu, bu du woon ak Seydina Muhammad. Gis nga, Yàlla dafa bëgg ñu xam ko. Mu xam ni ñun mënuñu koo xam, mu def ku ko mën a xam muy Seydina Muhammad, ñu xam Seydina Muhammad, xam ci Yàlla.
Alaaji Mansour Si Malick, ku sopp Mansour Si Malick defal nii. Walaw laahu.
Bu du woon ak Seydou Hadji Mouhamadou Seydina Muhammad.
لم تدر الخليقة قدره ينتهى أحمد.
Nee na kenn du mën a xam kuy suñu borom subhanahu wa taala.
فتح الله كنوز البوادي.
Ci njool Makka la Yàlla teppee dajji ubbi kastek rangu nekkam, ci lañ xamee Seydina Muhammad.
Alaaji Mansour Si Malick ne fa akrim biman asra billahu laylatan.
Gaaw teefug ceet na nga ci sang bi nga xamante ne Yàlla rañaan na ko ci guddi, mooy Seydina Muhammad.
بأخضر السبق طباق العوالي.
Mu bëtt juróom-ñaari asamaan yi moom Seydina Muhammad Rasulullahi.
Alxaaji Abdoulaye Sy neena.
Dabakh Malick Cheybatul Hamdi borom 40 ans ci mois de rafet nee na Rasulillahi.
Wa shafiuna al-Muxtaar.
Baal ma rek mbay.
Lam ya'mur lahu.
Mbay, baal ma.
Rabbul arshi.
خلع نعاله.
Xam nga dama laa bëgg ak dama laa bëgg, xam nga bokk.
Déedéet, bokk nu de.
Moussa moom moo doon sàkku gis Yàlla. Moussa moo doon sàkku gis Yàlla. Moustapha nag Yàlla ni ko kaay ma wan la.
E dégg ngeen li mu wax. Wa bil kalim.
Déglu pour wan la ni Seydina Muhammad bokk la kenn.
Barke ci barke Seydina Muhammad, Moussa la Yàlla waxanteeg moom.
اخلع نعالك إنني سبحاني.
Innani ana Allahu la ilaha illa ana. Moussa ko dégg te keneen dootu ko dégg, mi ngi ko am ci barke Rasulillah.
شفيعنا المختار لم يأمر الله.
Njol Makka, Yàlla neewul Seydina Muhammad faqla ana alayka. Moussa nga ca ginnaaw Sidratul Muntaha. Yàlla Muhammad, Seydina Muhammad ca ginnaaw Sidratul Muntaha. Moussa fii ci suuf ñu ni ko summi say daal. Seydina Muhammad fële ca kaw, kenn neewu ko summi say daal. Bokkul de. Gis nga, dama lay wax ni xeetu njol Màkka bu leen cat doon dugg, Moussa leen ko yóbbu. Da ngay dégg ku nekk ci koñ bi naan Abdou Aziz damaa teg bët. Ñun waa kër njol Màkka, Moussa dañoo teg bët. Moussa gis na li Yàlla jox Seydina Muhammad, mu ne ko ñii dañuy lekk sarax di am tuyaaba, ñii buñ defee benn ñu fay leen 10, ñii bu ñu tooñee buñ jéggaloo ñu jéggal leen, ñii am na ñoo xamante ni buñ defee ñaawteef ñu soppi ko lu baax. Moussa ne Yàlla kaay ñu négocier programme, dama lay delloo yonent bi, delloo la waxante gi, nga dimbali ma rek ma bokk ci xeetu Seydina Muhammad.
Fukk naa.
Baal ma, baal ma, ñëw, ma ñëw une minute. Xoolal, kenn du Seydi Hadji Malick. Gis nga Maodo, dama naan lëggu xam-xam du rëcc ci kanam Maodo. Lëggu xam-xam du rëcc ci kanam Maodo. Déedéet, lëggu xam Yàlla du rëcc ci loxoy Maodo. Mi ngi lay nettali li Moussa wax. Yàlla ni ko déedéet, xam nga lu xew Moussa, xuz ma aataytuka, jàppal waxante gi, maa fi bàyyi ñëpp di waxante ak yow, na la doy. Wa kallama Allaahu Moussa takliiman, yaa ko mos a dégg Moussa na la doy. Am déet? Waaye lii may bëgg a wax nag, bàyyi ko sama waaj ak sama gaay. Xam nga kan mooy waaj? Mooy Seydina Muhammad. Xam nga kan mooy gaay? Mooy ñun ñi bëgg Rasulillah.
Fukk naa.
Maodo ni badrun badrun tamanna al anbiyaa maqaamahu wa liqaahu in faata naylu maraami. Ma ñëw, ma ñëw. Gis nga Seydi Hadji Malick, billaahi, gis nga góor googu, maanaam benn affaire sëñ Mansour, Maam Maodo bu doon ràbbkat, bu doon ràbbkat, ma xam ni waxuma la sëru dënk, waxuma la sëru rabal, waaye sëru jinne lay ràbb. Xolal, xolal rek, déglu rek. Badrun tamanna al anbiyaa maqaamahu wa in faata naylu maraami tamanna liqaahu. Ma déggoo ma.
Cey Mustafa.
Déggoo leen ma, déggoo leen ma. Bu ngeen ma déggoo da ngeen di fitla suma baas bi daanu. Déggoo leen ma.
Ni way.
Badrun tamanna al anbiyaa maqaamahu, waaye wa in faata naylu maraami tamannaw liqaa. Ci benn bayit, tamanna al anbiyaa maqaamahu wa liqaahu in faata naylu maraami, mu leb tamanna, leb tamannaw liqaahu, mu ne badrun weer boo xamante ni ngéeju woon na al anbiyaa yonent ya liqaahu maqaamahu am darajay Seydina Muhammad. Bi mu leen leer mënuñoo nekk Moustapha, mënuñoo nekk Aboubacar, mënuñoo nekk Aliyun, mënuñoo nekk Ousmane, mënuñoo nekk Siddiq. Ñu ni Moustapha te ñoo dimbali bokk, te ñoo dimbali ñu bokk ci sa waa kër. Bu ma nee nekk sax Mansour Pouy ba baax na, wala ma nekk sax Souleymane ba baax na, wala ma nekk sax Abdul Aziz baax na, wala ma nekk daal koo xam ne daal ci xeetu yonent bi lay bokk. No Alaaji Maalik wa is faatani lo maraami, bi mu leen leereen nag mënuñoo am dara jay njool Makka.
أكرم بمن إله وحباه.
Kaw teefuk tedd nga ci sang bi nga xam ne Yàlla may na ko.
ما لم تنله الرسل في مسراه.
Loo xam ne benn yonent musu ko am, nga ne la ñëw.
فقنا.
Mbay, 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 gaawal mbay.
Bi jaayi.
Ci barke njool Makka.
جميع الأمم.
Loolu la ñu kawee képp ku Yàlla bindoo.
جزانا الله.
Yàlla ñu ko Yàlla fayal.
بار النسب.
Yàlla mi bind mbindee fii.
قد خسنا المولى.
Yàlla jagleel nañu lan.
بي مولانا.
Yàlla suñu boroom.
مراتبا فقنا.
Biya siwaana.
Boobu ci lañu kawee képp ku dul ñun njool Makka.
شمس الضحى عملت.
Njool Makka moom mooy jant njolloor bi nga xam ni.
شمس الضحى عملت.
Njool Makka mooy jant njolloor bi nga xamante ni dixième mu leeram lottu loona bëtu kuy mën a xool.
إذ فات تمرت لأمر إمام مصطفى.
Xola jant boobu itamarat topp na ndigal bi amri xayril imaami.
Na ñëpp ni nii Mustafa suñ la xamulee jant bi xam na la.
Waxaat ko.
Shamsu duha amalat.
Nga ne buñ ko xamulee.
Ushayr diyaihi in fata i'tabarat li amri imami Mustafa suñ la xamulee
Buñ ko xamulee, buñ ko xamulee.
jant bi xam na la. أكرم بمن يوم قدومه الجنان.
Déglu, buñ ko xamulee weer wi xam na ko, jant bi xam na ko.
Waaw waaw, maa la ko wax de.
Iqtarabati saatu wan shaqa alqamaru min afaali lmutawaa shuqa wan shaqa. Xar nañu weer wi. Mustafa
sallallahu alayhi wa sallam.
Li yéefar yi dajeel ni ko yow pour ñu xam ni Yàlla la yónni, boo xaroon sax weer wi ñu gëm ko.
Ndeysaan.
Yoon Màkka génn. Xam nga Rasulullah bu daan dox nii da nga yaakaar day tiital. Abu Hurayra nee na maa ra'aytu ahadan ashraa minhu fi mishyati fa ka walahu. Abu Hurayra nee na ku gën a gaaw njool Màkka ci dox. Ñu ni ko ha Moustapha buy dox dafay mel ni suuf si, dafay mel ni suuf si tapis roulant la. Boo demee ci grande surface yi, ba nga dem ci aéroport yi, da ngay toog mu lay yóbbu. Abu Hurayra nee na Moustapha bu defee nii day mel ni suuf si mooy yóbbu Rasulillah.
Billaay ndeysaan.
Gaa yi géew géew bi ni waa ji nag tey nee na day xar weer wi. Moustapha ñëw tàllal loxo ndeyjoor nii moom njool màkk woo weer wi. Weer wi mel ni lampe buñ décroché. Weer wi dajjeeku mel ni koy doxantu, mel ni góor gu julli fajar ba pare, ab tijaan bu julli fajar ba pare gàddu kurusam wóos fa ba pare di dox tànk jëm këram, temp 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 ba weer wi ni tekk ci kanamu njool màkk.
شق جزاء للحبيب البدر.
Sëriñ.
أكرم به كذاك شق القمر.
Njool Màkka jàpp weer wi, xoolal, xotti ko tereet ci digg bi ba mel ni këyit nii. Xam nga benn bi fu mu ko def, da koo teg, da koo sànni mu dem ci jabal Abu Xubays. Benn bi boroom xaasiyatu safati nee na beneen bi mu def ko ci biir loxo mbubam moom njool Màkka.
Nga ni lan?
Góor gi Alaaji mën Seydu Xaaji Maalik, weer woo xamante ni bii weer wey topp ndigalam ba mu koy xotti, kooku mooy Seydina Muhammad mooñ fa daa ko daje tey.
Wa shuqara badrun jazaan li qalbi wa laysa bi zallaami al ibaadi jalilu mustawa sut la xamule.
Weer wi xam na la.
Maodo nee na xar nañu weer wi, njool Makka xar na weer wi, Yàlla faye ko ko xar gañu xaroon xolam ka shaqil sadri ha an duna zini ca nuun ya. Nee na xar nañu xolu njool Makka juróomi yoon, juróomi yoon yooyu nag loolu tax Yàlla fay njool Makka xar bu mu bëggee xar weer wi. Tarabati saatu wan shaqal qamar.
كلمه الضب وحن الجزع لدى الفراق والحنين يصنع مصطفى سد خمولي.
Mbott bi xam na la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Góor gi nee na xam nga mbëtt waa ji dafa dem rëb bi ca suba mu da mu rey mbëtt ma ba 6 heures ci ngoon muy ñibbi, romb Moustapha taxaw ak benn waay ba koo convaincre ci diine. Waa ji ne ko yow de xanaa ma gëm la, mbëtt mi la gëm.
Nga ni lan?
Mbëtt mi nga xam ne ca suba lañ ko reyoon moo weddi dëggal la, waaye bu ndong kenn du la gëm. Moustapha ni rëbb bi kaay. Moustapha ci génn. Moustapha téye mbëtt mi ñu rey ca suba ba deret ji wow, ni ko yaa dabb ndaw lu neex. Baatu rasulillahi, sonorité njool Màkka muy wax Moo dàq sonorité boo mën a dégg.
Kon la da ngay ñëwaat.
Aladu wa ashha min jamii Maa sumia aw maa sa yusmau aw maa lan yusmaa. Loo musa dégg ak loo musa dégg. Gis nga njool Màkka ni mbëtt mi man taabu, mbëtt mi yëngal geen gi, yëkkati bopp bi, Wëndeelu, yëngal bopp bi, sabbal borom.
La ilaha illallah.
Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi.
La ilaha illallah.
Mu ne ko abudu ilahan fi samaai
La ilaha illallah.
arshuhu wa fil ardi sultaanuhu wa mulkuhu.
La ilaha
Mbëtt mi ni man mbëtt ak sama maam mbëtt ak maamam mbëtt, ñun mbëtt, suñu famille ak suñu xeet, ñun mbëtt ñëpp benn buur la ñuy jaamu, muy Yàlla mi la yónni.
Salaamun jàmm la.
Arabi bi taxaw.
Salaamun nuyoo la. Salaamun xéewal la. Salaamun ala man qaala li dabbi man ana Mamadu Lamin. Wa qaala rasulullahi baada tashahhudi bun la xamula.
Mbëtt mi xam na la.
Jërëjëf.
Yaa xayra xalqillaahi inni aajizun hayhaata udriku bugyati bi bayaani yakfika madxullaahi fi tanzilihi wa madixuka almatluwu fi alqur'aani.
Wax ko benn lu neex ngay wax, nga ne lan yakfika.
Yaa xayra xalqillaahi.
Ku nangu ni Moustapha la gën.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Góor gi nee na yow Seydina Muhammad mi nga xam ne yaa gën ka gën ka leen gën, buñ dajee ñu ñëpp ka leen gën yaa ko gën, yow Rasulullah.
Inni aajizun.
Man lottu naa pour wax yaay kan.
Hayhaata udriku bugyati.
Hayhaata sori na, jafe na te nar ta am ba may amee sama mébét ci sa kanam.
Yakfika madhullaahi.
Doy na sëkk yow Seydina Muhammad tagg gi la Yàlla tagg, moom mi la bind, defar la, bind asamaan ak suuf, moo la njëkk a tagg.
Fi tanzilihi.
Ci téere bi mu wàcce ci Alquran muy Seydina Muhammad.
Wa madixuka almatlu.
Ak sa tagg gi nga xam ne tagg ñi ngi koy jàng.
Fi alqurani.
Boo jàngee Alquran, wa innaka la ala xuluqin azimin, taha ma anzalna alayka alqurana litashqa, muhammadun rasulullahi walladina ma'ahu ashiddaau ala alkuffar ruhamaau baynahum. Boo jàngee Alquran gis ni Yàlla tagg na Seydina Muhammad, doy na.
Falamma bada li annahu sayyidul wara hajartu lwara turan ila Sayyidil bara.
Benn dama koy firi joxe, dama koy firi dugg ci gàmmu gi jox sëñ bi rajo bi.
Falamma bada li.
Góor gi nee na ba mu ma leeree, ba ma amee certitude.
Annahu sayyidul wara.
Ba mu ma leeree ni kii mooy sangu mbindéef yi.
Hajartu lwara turan ila Sayyidil bara.
Ci laa bàyyee, xam nga alwara mooy ismu ma siwa addayaani, kullu ma xuliqa min ma in min ma ayni fa huwa min alwara. Ka wariya dinaadu, lépp lu jóge ci ñaari ndox mooy alwara. Moo tax mu ni képp ku jigéen ak góor jur, Seydina Muhammad la gën. Mu ne nag ba ma leeree ni yëf yi kooko ko yor la, bàyyi ñëpp dem ci Seydina Muhammad.
Amma xayaatuka fa hiya a'zamu shahidun.
Jërëjëf.
Bi makaarimi al axlaaqi wal ihsaan.
Ban heure jot?
Makaarimi al axlaaqi wal ihsaan. Makaarimi al axlaaqi wal ihsaan.
Wallahi ma xalaqa al-ilahu wala bara basharan yuraaka Muhammadin bayna al-wara. Wallahi ma xalaqa al-wara wala bara basharan yuraaka Muhammadin bayna al-wara.
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.